Ma ngokk li ci yéenekaay jënd ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw 100 fan ñuy def ci boobu réewum Sénégal, coalition Diomaye président jàkkaarloo nañu taskatu xabaar yi ki démb ngir fësal dëgg liggéey bi Diomaye ak Sonko sumb ci bopp réewum Sénégal gi lee. Maa la ko wax de, bés bi le jour ne Tata Aïda Mbodj ak i naataangoom daal nee nañu Ousmane Sonko ak Diomaye fi ñu teg seen tànk daal baax na, ndax ma ngay baax nañu ko gën a tegal ginnaaw bu ñu rafetloo bu baax a baax liggéey bi gars yi sumb ci bopp réew mi lee ginnaaw bi ne nekkee réew mi 24 fan ci weeru mars gi ñu weesu. Donte nag nee nañu am nañu complication, waaye daal liggéey bi gars yi door ci réew mi daal baax na. Aïda Mbodj ak i naataangoom ne jub jubala jubanti gi ñu war a ci réew mi Sénégal daal ñu nga ca, ndaxte nee na Diomaye ak Sonko daal ñu ngay dalal xel yi, te bilan gi ñu def ci boobu réew mi Sénégal ginnaaw 100 fan yi daal xel dal na ci. Laas ne coalition Diomaye kay nee nañu xel dal na dëgg ci Sonko ak Diomaye ginnaaw nañu doxalee gum ci boobu réew mi Sénégal gi lee. Ñoom coalition Diomaye président ginnaaw bu ñu rafetloo bu baax a baax liggéey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko premier bu Sénégal bi lee, dal nañ ci ko l'opposition bu Sénégal, ndaxte nee nañu gars yi daal amuñu dara loo xam ne mënees na koo teg ci kaw table gi ngir jébal ko askanu Sénégal lu dul dal ci kaw Sonko ak Diomaye, ndaxte amuñu programme, te bu dul woon ñoom opposition bu Sénégal bi lee daal du am. Point actu ne Aïda Mbodj kay ak i naataangoom daal nee nañu bu ñu bëggee ñu supprimer institution budgétivore yi nekk ci réewum Sénégal, muy Conseil économique, social, environnemental ba ci Haut Conseil des collectivités territoriales, foo ñu am majorité ci Assemblée nationale. Moom jiital deer ne déggoo ma de, bu ñu bëggee ñu tas ñaari kuréel yi foo ñu am dëgg laa lay wax nii majorité ci Assemblée nationale. Li daal la ñuy xaar askanu Sénégal gi lee ginnaaw lu ñu def ci élection présidentielle yu ñu weesu. Yëgle kaay bi ne coalition Diomaye kay nee nañu 54% yi ñu amoon ci élection présidentielle yi lée la ñu bëgg gaay tollanti ko ci élection législative ñu dëgmal ci Sénégal gi lee. Walf Quotidien ak lu mënti am, nga yëg nga ñàkk yëg, li gaay yi waxoon ne dañuy wàññi bu baax a baax train de vie de l'État ba noppi nag yàqanal dëgg ci projet bi, loolu daal en tout, ndax ba tey ji kon mbiri demul cëng dikkul mbay laar, ndax tey la wàllu gën a ay laa lay wax nii, ndax li amoon ci nguuru Macky Sall bi lépp amaat waxtu wi doy na war. Suur soo ane Aïda Mbodj kay seddal na wecc laa lay wax nii der Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi na jël ay xeer dóor ko l'opposition bu Sénégal mi nga xam ne ma ngay tegal lu metti Diomaye ak Sonko. Bés bi le journée Abdou Latif Coulibaly bi nekkoon démb ak ganu Aïssata Ndiaye Fall ci rajo ak ci ITV ci jour du dimanche nee na woon na ginnaaw njiitu réew Macky Sall ba noppi tekki ndombal tànkam ci APR ak ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye déet waay, Abdou Latif Coulibaly ne woon na ginnaaw coalition Benno Bokk Yaakaar te noppi na gunge Amadou Ba bu dee benn langam sabu parti politique am ci mim réew di Sénégal. Moom Abdou Latif Coulibaly yemu ca, ndaxte nee na ginnaaw coowal gerli jolli woon ci ñaari kilifa yi ci Conseil constitutionnel, nee na président Macky Sall ci boppam woo na ko téléphone ba noppi woo na ko tam ci bureau ne ko loolu lépp amul. GP Quotidien coalition Benno Bokk Yaakaar ne waxtu ci guddi gu bët setagul la nekk, te li gën a doy waar ci mbir yi nag gaay ngay fàq jël seen bagage woon ginnaaw président Macky Sall. Yëgle kaay bi ne en tout cas Abdou Latif Coulibaly nee na wan na ginnaaw Macky Sall dem ci Amadou Ba. Laas ne waa Benno Bokk Yaakaar kay ñu ngay fàq ak a jël seen bagage yi ngir dem fekk ji Amadou Ba mi nekkoon seen candidat ci élection présidentielle yu ñu weesu ci réew mi. L'Observateur li ñu doon jooy ci nguuru Abdoulaye Wade gi ba ci nguuru Macky Sall bi le, loolee lépp tey la wàllu gën a ay laa lay wax nii, ndax loolu moom ba tey ji ci nguurub Diomaye gi ak Sonko njabootug lëmb ci njombatalu état bu Sénégal bi le. Tribune yéene kaay ne nomination Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moo jur coow lu rëy ci réew mi, ndax li doon jooy ci nguuru Macky Sall bi daal jeexagul ba tey ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ginnaaw fal pap fal yaay fal doom. Lii yëgle kaay bi ne ministre affaires étrangères di Yacine Fall doom ji dañu jël dégguma direction fii ci nguur gi le fal doom fal yaay. Lii ñu ne dénn waaye jëwriñ gu ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi ci Sénégal, docteur Serigne Gueye Diop, jël njabootam gépp dugal leen ci cabinet ministère am bi. Le Quotidien bale président bi kay indi na coow lu rëy ci Sénégal ginnaaw li xew ci ENA ak ci coordinateur agropole yi lée. Les Échos ne coordinateur agropole bi kay di Jibi Mbaye Lo dañu ko teggi folli ko suñu tegul fenn la lay wax, ndax contrat bi ko lëkkale ak état bu Sénégal 2028 lay jeex, waaye nag président jël xalima dindi ko ci kuréel wi lée ba noppi. Ginnaaw lii lépp ministère bi proposé ko conseil technique, loolu nag la lànk ba banque du ci dal. Ginnaaw lii lépp Les Échos nag nee na amal nañu kon cérémonie passation bi par la force doole mbaam. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Laas ne magistrat yi ci Sénégal nag ñoom ñëpp nee nañu daal ànduñu benn yoon ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jóge ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye li ñu àndul benn yoon mooy yaatal gi ci kuréel wi leen, ndaxte nañu ànduñu tey àndu ci ëllëg. Enquête ne ci soppite gu rëy la ñu jëm ci ambassade yi ba ci consulat yi ci réew mi. Li nag mooy bëgg-bëgg Yacine Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu bitim réew ci Sénégal. Serigne Mbaye Thiam moo xëy di tontu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw jàkkaarloo ak tasuru xabaar yi ci palais ba. Bés bi le jour ne ministre hydraulique ak assainissement boo woon ci nguur Macky Sall bi le nee nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay def kante la kàttanam ngir bañ facture ndox yu yokk, waaye fa la budd facture yi dina yokk fii ak 2025 jàpp 2026. Sour soine député yi ci Assemblée nationale ñoo nga jëm ca sali, ndax séminaire lañ fa amal niki tey ji ak ëllëg ngir xool na la ñuy def ba jubanti règlement intérieur bu Assemblée nationale. Dakar Presse, Tribune yéene kaay ak GP Quotidien Waly Diouf Bodian mi directeur port autonome bu Ndakaaru nag dakal na 700 contrat ca port ba ba noppi yóbbu 400 nit chômage. Ay waay, li tamit dëgg la. Yéegle kaay bi ne gaay kay xamuñu fu nu jëm, li tax ñuy sàkku ci Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mu gindi leen. Les Échos ci ay bés yu doy waar ba noppi nag métti lool ci askanu Sénégal gi la ñu jëm, ndax concessionnaire yi ci Sénégal nee nañu dañuy fas yéene banque seen yoxo, duñu fas yéene ak morom ma alxames gi ñu dëgmal, ndax tonni mbalit gi daal dootul amati. Mu ngi ñaaw de. Yëgle kaay bi ne ay bés yu ñu jëm kay mbalit mi kay dina jalaañoo ci Ndakaaru, capital bu Sénégal, ak i diwaan yu bëri ci réew mi. Ginnaaw bac bi, 191 362 candidats ñooy sëgg ji BFEM bi tey jilee. Yëgle kaay bi ne attention, ndax dañu doon tere ci baccalauréat bi tey la wàllu gën a ay muy portable léegi lépp li ci aajo, ndax ba tey ji daal dañ koy tere. Empereur bi feeñ na ci làmb ji, maa la ko wax. Sunu làmb ne ginnaaw jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ni ki démb, moom Balla Gaye 2 gënee géejawaay gi du mën a Tapha Tine ba noppi daan ko teg ci, mais da ngay seet loolu rek.